Ñëpp ñi nga xamante ne dañoo am fonction élective, maanaam dañ leen élire wala ñu nommé leen ci fi ñuy gérer budget. Mbokki Sénégal, xam naa ne jafe-jafe yi bëri nañu lool ci at yi ñu weesu. Loolu moo waral bi ma toogee rek, daanaka ay semaine rek laa def fexe ba ñu wàññi dund gi. Gouvernement bi def na ci nag lu mu mën, donte jafe-jafe yi bëri woon nañu, ngir jàppale ñëpp ñi nga xam ay béykat yi, waaye jàppale tamit yeneen producteurs yi, waaye fexe ba sénégalais bu nekk foo nekk nga sentir ne wàññeeku am na. Ci weneen fànn, lépp loo xamante ne jàppoon nañu ne luy yàq xaalis la, mel na Conseil économique, social et environnemental wala Haut Conseil des collectivités territoriales, ñu seeyal ko. Ay réformes yu ni mel dinañ ko wéyal ngir gën a jël xaalis boobu dugal ko ci foo xamante ne njëriñ nga fa. Comité bi nga xamante ne teg naa ko nag gannaaw bu ñu waxtaanee wàllum yoon, mu ngi liggéey ngir li nga xamante ne déggoo nañu ci ñu màndargal ko, mën ko tamit appliquer. Mbokki Sénégal, bu ngeen seetloo, bu ñu waxantee dëgg rek tamit, parti politique yi bëri nañ Sénégal lool, te gis nañu parti politique yu bëri li ñu war a wàccoo ak yoon wàccoo wuñu ko. Yàgg nañu leen ci seetaan nag, waaye tamit loolu fokk mu dakk ba ku bëgg samp parti politique nga samp parti politique, waaye nag nga wàccoog li la yoon teg, muy charte yi nga xamante ne mooy tënk képp koo xamante ne dafa am parti politique. Waaye duñ ci forcer dara, ndax loolu du suñu méthode. Dinañ waxtaan ak ñëpp ngir fexe ba langue politique gi gën a leer, ba parti politique bu ci nekk nga nekk ku représenté dara ak kuy liggéey pour éveil conscience démocratique citoyen yépp. Réforme yooyu yépp ñuy wax nag, lenn rek ko lal, mooy naka la ñuy fexee ba nguur gi, état gën a jege citoyen bi, maay sénégalais bu nekk mën a taxaw tamit ci lay mébétam, ngir mën a taxawal tamit samp Sénégal boo xam ne dafa taxaw ngir jëmal boppam, dëggal boppam ci fépp foo xamante ne ay réew nga fay daje. Diplomatie sénégalaise am na luñ ko baaxee di ko bàkkee, mooy liggéey ci fépp ci biir àdduna ngir jàmm mën a sax ci biir àdduna, waaye tamit jàppale ñi nga xamante ne dañoo néew doole, ñu di leen noot ci ay askan ci biir àdduna. Bu loolu weesoo nag, képp koo xamante ne xarit nga ci biir Sénégal, dinañ la jàppee xarit, gën a jëflante ak yow, waaye tamit ubbeeku ci ñëpp, te tamit sàmm seen intérêt Sénégal. Loolu moo waral ma diggal ministre des Forces armées mu xool naka la sumbeeg waxtaan ñi nga xamante ne seeni militaires yaa ngi ci biir Sénégal te war fii jóge, ndax wax dëgg Yàlla nag yàgg nañu fi lool te amatuñu luñ fiy def. Mbokki Sénégal, dama leen di woo ngir ñu waxtaanaat, xoolaat ñun fu ñu jóge, ñun ñooy ñan, lan mooy suñu mbaax ak fan lañ bëgg a jëm. Gannaaw réforme politique yi ak réforme institutionnelle yi, dina baax ñu taxaw seetlu tamit li nga xamante ne dañ ko war a sàmm te mooy lu ñu boole. Askanu Sénégal yàgg naa daj metit ci balaa ñuy dog buumu jaam, ci bu ñuy xeex pour am indépendance, ci xeex yi mujj rek pour samp démocratie. Waaye yàgg nañoo wone ne que askanu Sénégal ay jàmbaar dëgg lañu, askanu bañkat lañu. Loolu moo tax ba ren gii ñu fas yéene woon te def ko, indiwaat anniversaire u massacre Thiaroye 1944. Liñ ci namoon mooy sargal ñi nga xamante ne boo mën nañu leen ci Thiaroye, waaye tamit delloowaat dëgg bu ñu bëggoon nasaxal ci li xew foofu Thiaroye. Waaye fokk ñu nangu ne mënuñoo nekk di jéem a leeral loo xamante ne xew na fi 80 at ci gannaaw, ba pare fàtte li nga xamante ne barke Dembo Njaay la xew biir Sénégal diggante mars 2021 ak février 2024, ay bakkan yu bari rot fii ci Sénégal. Ni ñu amalee ñi nga xamante ne ñoo nekkoon Caaroy 44, ñu boom leen 80 at ci gannaaw, pour leeral lépp, noonu la ñu amee tamit pour leeralal ñi nga xamante ne boom nañu seen mbokk, seeni doom ak seen xarit. Liñ ciy ut nag du benn fayeeku, ndax dañoo jàppalul kenn dara sax bay fayeeku.
Waaye ñi nga xamante ne loru nañ ci dañoo soxla xam lan moo xew. Balaa ngay baal, da ngay xam kan moo la tooñ. Te soxla nañu ko, seen njaboot soxla nañu ko. Waaye tamit dafay baax képp kuy politicien kuy toogaat ci biir réew mi mu xam ne bakkanu doomu aadama du lu ñuy fowe. Mbokki Sénégal, li ma gëm mooy askanu Sénégal askan gu Yàlla teral la, ndax bëri nañ ay lakk yi fa nekk, bëri nañ ay waasu, bëri nañ ay xeet, bëri nañ ay kuréel, waaye loolu dañ ci mës a tëgg tënk ko doon ci def mu doon doole ci ñun, mësul nekk lu ñuy feewale. Loolu moo tax ba li ñuy donn noonu ci maam yi muy doole ci ñun, dañ ko war a sàmm bu baax a baax, sukkandiku ci nag pour liggéey loo xamante ne ku ne dinga ci gis sa bopp, ba lu ci meññ rek doon lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Waaye day am solo ñu bañ a fàtte mukk ñu doon ak fan lañ jóge, jël ci ndono yooyu ci mbaax, del ci ndono yooyu ci jom, ci fulla ak fayda, delloowaat ko ci lépp loo xamante ne moom la ñuy liggéey. Moo waral ñu woote liggéey ci réew mi ci njub, ci jubal ak ci jubanti. Ci sama responsabilité wu gardien des institutions ak li unité nationale, donte dinañ fexe ba ku nekk loo xalaat nga mën ko wax muy doon njëriñ ci réew mi, wuute sax mën na am, réeroo bañ a am nag mooy waral waxtaan am solo. Waaye bu wuute dem ba doon loo xamante ne dafay faagaagal jàmm ci biir réew mi wala muy yàq loo xamante ne ñun ñëpp ko bokk, xam naa ne loolu dina laaj waxtaan lu bari, dina laaj wax ak ñëpp ñoo xamante ne dañuy yàq pour ñu dellusiwaat seen xel. Waaye dina laaj tamit lépp lu état war a taxawee pour sàmm lool nga xamante ne mooy suñu alal, muy jàmm ji nekk ci biir réew mi, ñu taxaw ci. Mbokki Sénégal, nañu gën a waxtaanaat bu baax te moytoo lu ñuy féewale. Yenn saa yi nga dégg ay kàddu ci biir télé mu xaw laa tiital lool, wala sax ci réseaux sociaux yi. Lépp loo xamante ne daf ñuy féewaloo, di yàq diggante, di yàq mbokkoo, nañ ko moytu, ndax lu ñu donn noonu balaa ngay xam lu muy jar rek nga ñàkk ko, wala nga xool ci askan yi nga xamante ne amatuñ ko. Sénégal bu ñu woote muy Sénégal bu moom boppam, Sénégal buy yoon di dox, Sénégal bu am naataange, ñu ngi koy liggéey bés bu ne ci ay xalaat, ci tamit ay jëf yu ñuy teg. Waaye loolu moo tax ñu ci woo ñëpp, rawatina nag ndaw ñi. Ay jàmbaar lañu, seen xel ñor na te ñaw na. Ñu ngi leen di wax ne fexe leen ba bu leen dara tegg ci yoon bu baax bi. Gouvernement bi soxla na leen te yéen a mën a téye réew mi, yéen a koy liggéey. Lépp loo xamante ne war na ci taxawu leen, nekk seen wet, dinañ ko def ngir ngeen mën a tekki, jëriñ seen bopp, jëriñ seeni njaboot, waaye tamit jëriñ réew mi. Mbokki Sénégal, dañu xam ne Sénégal dëkk gu Yàlla teral la. Meññeeñteef yu bari Yàlla baaxee nañu ko, waaye tamit jox nañu lu ëpp solo, mooy ay nit ñu baax ak ay mag yu baax. Kon li des mooy ñu booloo mànkoo te liggéey réew mi. Buñ ko defee, Sénégal dina am naataange, dina am jàmm. Maa ngi leen di ñaanal atum 2025 jàmm, di leen wax ne yàlla na Yàlla sàmm Sénégal te sàmm Afrique. Déwénati.